Mag bi nga xam ne mi ngi war a jëm le 12 mars ci stade Lamine Gueye, nga xam ne Yamoussouf Production ñoom ñoo fa woote. Tey ñu ñëw fii ci Ndargu Ndaw, nga xam ne bu ñu ko waxee nekk quartier boo xam ne quartier bu mag la, nga xam ne bari na champion yi mag yoo xam ne dañu fi yeewoo. Waaye tey champion bii di Sangomar, nga xam ne mi ngi jëm ci bis boo xam ne bis bu am solo la digganteem ak One Boy. Sangomar, tey ñu ñëw gis la nga war a organiser open press bu mag boo xam ne war a dox sa diggante ak One Boy le 12 mars. Lu ñu mën a xaar dimanche, li ci des soreetul, yaa ngi ci moment yi mujj yi, foo toll?
Salaamaaleykum. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, damay sant sama ñaari waajur, xam nga, di sant kilifa diine, kilifa aada yi, rawatina waa Touba, di sant waa kër maam Khalifa Niass yi ak kër waa maam Abdoulaye Niass, di sant waa Ndargu Ndaw bu wér a wér a wér a wér a wér. Xam nga, di wax ne aw ma seen fay, surtout rawatina waa Majek, Ndargu Ndaw, Léona, Betuwaar, Jalañ. Maa ngi sant ñëpp ñëpp, bu ma limee damay juum. Instant bi dama kontaan ci gars yi, xam nga, di leen wax Ndargu Ndaw, di leen woo sama jour combat bi dimanche, di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ndargu Ndaw, Kaolack, Léona, Jalañ, bàyyiwuma kenn, ñëpp ñëw jàppale ma, xam nga, ma daan woon booy, incha Allah rabbi, dimanche, te dama koy def bu soobee Yàlla.
Gis nañu ne combat bi yàgg na, coow li bari na depuis daaw ba léegi, yéen ñaar seen diggante ñu ngi koy wax. Ren ñi gis Yamoussouf Production daal di koy taxawal te dimanche soreetul. Lu ñu mën a xaar sa diggante ak moom? Gis nañu ne mel ni da nga yokk poids ci bis bi nga jëm, mel ni ne combat bi daf la jaral.
Waaw, combat bi, c'est que dama war a wan waa Kaolack position bu may taxawee, parce que yàgg naa ci game bi, xam nga, yàgg naa fi, yàgguma fi, ndax dama nekk ndaw boo xam dama gëm sama bopp di liggéey, xam nga. Il fallait que rek ma wane sama bopp bu baax a baax, te combat bi, bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dinaa wane sama bopp bu baax, wane may kan. Waaw, lambu Kaolack amul mbër mu fi dàq bëre.
Daan nga am combat, waaye combat bi mel ni ne bokk na ci combat wala boog combat la boo xam ne bi nga gën a respecté par rapport ak sa carrière.
Waaw, loolu am na. Combat yëpp laa respecté. Combat bu ñëw rek damay jàpp na combat bii ma am nii mooy gën a métti sax bi weesu. Combat yëpp laa respecté, rawatina bii, ndax ndam rek moo ma ñor, te ñu ngi koy liggéey, te ñu ngi si lu ñu koy may, incha Allah, te dinañ ko am bu soobee Yàlla.
Gis nañu ne poids bi bari na, mbaa poids bi mun la sonal ci biir bëre bi bu sa waay conseil combat bi?
Non, man aw ma lu may sonal, du poids, aw ma sax poids. Xëy na dañoo gis poids bi rek, mais man dama entraîné ba dégraissé wu. Instant bi nii aw ma lu may sonal, parce que man damay compétir, damay compétir. Bu nekkuma bëre dóor kese laay bëre. Maa ngi bu ma bëriwul bëre dóor, maa ngi si àll bi di compétir pour garder sama forme, pour maintien, xam nga, li nga xam ne mooy sama physique. Aw ma lu may sonn wala ma koy sonal. Combat bi, incha Allah rabi, dimanche maay diriger, j'attaque, je cogne et je gagne, incha Allahu rabi.
Ngay bëre koo xam ne miin na Ndargu Ndaw, parce que sa doomu ndey la njëkk a jël, daan ko jël bu ngay muy Ndour Ndour, nga war a dajawaat ak moom, revanche ngay jëli wala?
Non, du revanche sax, sama yoon la. Na waxoon naa ko korog, wax naa ne làmb ji instant bi wax jarul muy bëri, parce que lu ñu ci waxoon yëpp wax nañ ko ci. Sama yoon laa nekk. Képp ku ci teg loxoom dama koy dagg sànni ko fële, kon na sama yoon, amul kenn ku ci teg loxoom.
Gis nañu ne ci taxawaay moo la sut, te ci xeex bi avantage yi moom lañu ko jox. Yow, combat bi lan nga koy pare?
Waaw, moom nañ ko jox lépp, nañ ko jox lépp. Waa ndam li moom maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ma ko Yàlla may. Waaw, amul lenn lu may bàyyi xel ci moom. Yaakaar naa ne Sénégal ba Sénégal daj, amul benn écurie bu dàq dóor écurie Fass. Maa ngi sant écurie Ndargu Ndaw parce que ñoo nekk sama ginnaaw, fii laa nekk, fii laay entraîné, fii laay préparé sama dernier moment combat. Waaye gisuma benn écurie boo xam ne Sénégal fii dàq nañoo dóor Fass, amul. Man amul lu may ragal ci dóor, amul lu may ragal ci, amul lu may bàyyi xel ci moom. Man maay xale, man maay ñëw def yëfi xale, daan ko bu soobee Yàlla.
Fu mu toll nii, ñaata séance ngay liggéey ginnaaw li ci des bareetul?
Waaw, instant bi moom liggéey nañ lu ñuy liggéey ba pare, dañuy maintien rek di xaar bés bi jot ñu defaral ko bagage bu soobee Yàlla.
Ndax xam nga One Boy bi ngay bëre? Maa ngi la koy laaj boobaak léegi, te gis nañu ne ku jël avance am xam na di nga xeex, ku dana mel ni mbàccam gerte, mbaa pare pare nga ko?
Waaw, man daam aw ma mbër bu may bàyyi xel. Bés bu ma amee lu may bàyyi xel ci làmb rek ma dem tekki, parce que làmb dafa métti. Bés bu ma amee lu may bàyyi xel wala ma yëg na man damay tëdd ba guddi di am lu may rafal benn mbër, ma bàyyi dem defi ji leneen. Bon booy amul lu may bàyyi ci moom, au contraire man maa bëgg combat, parce que dañoo toog sama combat jafe. Il fallait que ma jël combat yi nga xam ne dañ naan man du ma si génn, ma wane sama bopp. One Boy, incha Allah rabi, dinaa toog ci dënnam bu soobee Yàlla.
One Boy di nga toog ci dënnam, ndax dina yomb ak maanaam bu ak bi ne sifflé ba ngeen na rankum dajee, luy xew ci géew bi?
Waaw, loolu yëpp dañuy bàyyi ba bés ba rek, ndax doy guerre yi di wax la yan arme ngay yóbbaale, nangam ak nangam. Kuy dem guerre yi da nga yóbbaale arme yëpp. Dañuy bàyyi ba bés ba. Man lu ma war a bëreeg One Boy pare naa ko depuis Ndakaaru. Fii damay mottali rek,
Écurie Fass ngay préparé sa combat, écurie Fass Ndakaaru. Gis nañu ne saa buy bëree Serigne Ndiaye numéro 2 dañ ko gis sa ginnaaw, ndax mën nañ ko gisaat ci combat bi?
Serigne Ndiaye mooy man, man maay moom. Buy bëre ñëpp dañ may gis ci ginnaaw man, kon bu may bëre yoon la mu ñëw. Combat bi mu da ciy taq rib, incha Allahu rabbi.
Ñan ñoo la jàppale ci combat bi ak ñooy woo?
Waaw, ñu may njëkkee mooy waa Mojek. Waa Mojek, damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo président Palendor, aw ma seen fay, ñoom laay jiital. Waa Ndar gu ndaw, aw ma seen fay. Di woo nag autorité yi, ñun sax amuñu ay autorité mun naa wax, mais grand yi fi nekk di def lu baax ci koñ bi, xam nga, di jàppale jeune talent yi fi nekk, di jàppale jeunes yi aussi, surtout le président de l'ASC de Super Étoile Ndargu Ndaw, muy Ibou Bambara, dañ koy woo ci combat bi mu ñëw dugal ci loxoom. Bas président Ifragel, dañ koy woo mu ñëw dugal loxoom ci combat bi. Baskan bu Njuug Mbay dañ koy woo, xam nga, Pa Aline Diène, du woo ñëpp. Madame la présidente rurale des femmes rurales, madame Ndiouk Mbay, maa ngi koy woo. J'adresse à madame Bitey, muy soxna Pape Demba Bitey, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp ci combat bi baax. Am na fi représentante muy Maawa, suñu yaay ji Maawa, am na fi représentante, ñuy woo nag mu ñëw jàpp si ticket bu baax a baax. Di woo Mon Ndiaye Rahma, di woo Baba Ndiaye Alilo, baawuñ kenn. Di sant ñi may àndal nag bu baax a baax, ku ci mel ni Maawo Gaynde, xam nga, ak Saasi Linguère ñu koy wax Malick Diop, xam nga, ak ñoom Cheikh bu Ifragel, ñoom Arona. Du woo ASC yi fi nekk yëpp, bàyyiwuma kenn, bu ma limee damay juum, te man faruma fenn, ñëpp laa faral parce que man damay représenté ñëpp. Di sant aussi tamit caat bu lew na usine doole, xam nga, sama waa écurie Ndargu Ndaw, bu ma limee damay juum, booy nekk sama ginnaaw yëpp, ñoom Jogoy, ñoom Matar, xam nga, gaa yëpp maa leen di gërëm daal, di wax kontaan naa si ñoom bu baax. Waa Ndargu Ndaw, sama rakk yi, bàyyiwuma kenn, xam nga, di woo ñëpp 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 ñëpp, waaw.